Voilà, dañuy dem ci document bi après page publicité boobu. Ñuy jaajëfal Cobra, bokk ci sponsor yi ànd ak ñun ci Info Matin. Abdoulaye Diop fekk si nañu ci plateau bi. Sëñ Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Cheikh, ñu ngi lay fay di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan.
Voilà, dinañu dellu si waat ci yow léegi, Abdoulaye Diop, mais dañuy dem ci document bi, delluwaat Anse Bernard. Fan yii rek demoon nga fa, waaye tey jii da nga ñëwaat ak beneen histoire, ñu tuddee ko sax l'autre scandale mais point d'interrogation, ndaxte avocat bi di Ndeye Fatou Touré moom moo ko sulli, moom mi nga xamee ni mooy cliente benn soxna bu ñuy woowee Ghislaine Ala Joanine, nekk ci société Gala Group Holding Finance. Ñu joxoon ko fa lu toll ci 22 000 mètres carrés ca plage ba, waaye loolu 2022 la woon ci nguurub Ablaye Wade. Dañuy leen di tegtal entretien bi léegi léegi laataa ñu dellu si ci plateau bi.
Moom mooy sa client, moom muy Ghislaine bi nga xam ni Ala Joanine.
Waaw.
Nekk doomu tubaab. Waaye ñu ni dafa amoon benn terrain wala benn suuf soo xam ne amoon na ko ci Anse Bernard, ba mu jooy mu jur coow digganteem ak état bu Sénégal. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal naka la demee?
Li ma ci mën a wax mooy bi nga xamee ne alternance bu njëkk bi am na ci réew mi, te président Abdoulaye Wade nekkoon fi président de la République, bëggoon amoon nag ay projet yu am solo ngir jëmale réew mi kanam. Ci la fi Ghislaine Alajoanine nekk ci boppi société bu ñuy wax Gala Group, boo xam ne Canada lañ ko sose, waaye Ghislaine Alajoanine France la nekk, la gën a yëngu ak Canada. Société boobu nag moo fi ñëwoon am projet pour maanaam dimbale Sénégal, ñi nga xam ne investisseurs yi jóge Amérique bëggoon ñëw defar réew mi, ak ñi nga xam ne jóge nañ fépp ci àddina bi, bu ñu ñëwee ñu mën a am fu ñu sutu, fu ñu toog, fu ñu nekk. Boobu temps ay Radisson ak hôtel yu bari amu fi. État du Sénégal proposé ko, jox ko 2 hectares ci weti présidence, ci gannaaw présidence, fi ñuy wax Anse Bernard. Mu fas fa yéene tabax chaîne hôtel bu ñuy wax Hilton.
Est-ce que ñu bëri dañu jàpp ni xëy na xaritu maître Abdoulaye Wade la woon moo tax?
Du woon seen xarit, ndax ancien président chambre de commerce Amadou Lamine Niang moo ko teel a xam ca France, ndax moom mouvement des entreprises bu France la bokk.
Léegi moom
Bi mu ñëwee nag, ñu gis ne que moom dafa xarañ, jigéen ju xarañ la, te su entrepreneur bu mag la, développeur la. Ñu ne nag vraiment kii mun nañoo dimbale pour ñu am ay investisseurs yu mën a ñëw tabax fi loo xam ne dina mën a jëriñ réew mi. Ci lañ ko nag jox nag, def déclaré d'utilité publique projet bi 2002.
2002.
Ëlbatiku nag daal di ko jox bàyyi 2 hectare, te moom plan bi mu joxe, plan bi mu génne woon, du laal plage bi, dafa sës ci plage bi, waaye dafa épargner plage bi. Plan bi mu génne woon mu ngi nii. Mu développé nag projet bi, ñu déclaré projet bi d'utilité publique, ne projet bi kat mën na jëmale Sénégal kanam, président Wade en 2004. Waaye dañu toog jékki-jékki rek ñu ne dañuy préparer sommet islamique, conférence islamique. Biñ ne dañ koy préparer, daal di nommer, créer agence bu ñuy wax ANOCI. Mais naka lañ créer ANOCI rek, nommer doomi président de la République rek, kooku gis projet bi rek ne daal di ne moom la bëgg. Ci saasa ñu résilier, jël beneen décret résilier 2004, ñu résilier bàyyi biñ ko joxoon. Nga xam nga bàyyi mënoo tëb rek dagg ko noonu, mais balaa ngay résilier da ngay def mise en demeure, woo nit ki, xamal ko ne kat am na lu ma gis loo xam ne dafa goo ko, wala am na loo manqué le, kon nag dama bëgg nga def ko. Loolu yëpp amu ci. Décret daal lañ jël rek ne dagg nañ, résilier nañ bàyyi bi. Ah, comme nag nit yi yoon la, te yoon am na. Gala Group bi ñu joxoon 2000 mètres carrés yi te mu dépensé 95 millions, fay état du Sénégal lu ëpp 30, lu presque 60 millions la ñu fay état du Sénégal. Quittance yaa ngi nii. Alors léegi nag bi loolu amee, ñu résilier bail bi, mu dem justice, dem ci conseil d'état ki nga xam ne mooy àtte état du Sénégal, administration bu defee lu mu warul def.
Conseil d'État xool, gis ne que état bi respecté wul, dafa violé li gën a ndaw, li gën a élémentaire ci ni ñuy daggee bàyyi, ni ñuy daggee contrat. Mu annulé ko. Ñu ëlbateeku nag ne waaw, mënatul dem tribunal parce que il faut dafa amoon ci bail bi lu wax ne dañuy war a dem arbitrage, dañu arbitrer. Mais li ci gën a yéeme mooy bi Conseil d'État defee loolu, ci même moment ci lañ ne léegi projet bi, site bi ak projet bi ci boppam, maanaam document projet bi, jox nañ ko, jébbal nañ ko ANOCI. Daa dina nag loolu ANOCI di def, c'est d'utilité publique, am na njëriñ pour Sénégal, alors que moom dañu dindi utilité publique am. Loolu moo extraordinaire. Depuis 2006 muy yéeg ak a wàcc moo état bi ndax ñu delloo ko la mu dépensé woon. Xam nga lu may jooytu ci nguur gu bees gi mooy maanaam ni ñu bëggee yore Sénégal, ñu fexe ba direction des domaines def li ñuy wax copie collationnée. Ñu jox ma copie collationnée, jox ma bordereau yëpp, man bordereau yëpp laa laaj. Ndax état dafa war a dox ci légalité. Def nañu illégalité, génne nañ Gala Group, sàcc nañ plan am, joxoon nañ ko ANOCI, ANOCI defu fa dara parce que dañu bëggoon yàq projet bi. Ñu jël ay plan am, publier ko ci internet, jox ko beneen société. Loolu bu ñu leen yóbboo bitim réew, bu ñu leen yóbboo ci juridiction internationale, dañuy condamner état du Sénégal, te bu boobaa dinañ fay ay milliards milliards yi nga xam ne xayma nañ ko, mooy li ñu yàqal société bi. Mais ñun nekkuñu ci loolu, dañu nekk ci médiation, bëgg li ma la wax ni ñu delloo ko. Xanaa nit ki kay boo ko dàqee, nangu la nga ko joxoon, këyit ba nga ko joxoon, mu joxoon la xaalisam ngir doxal këyit bi, xanaa war nga ko delloo. Donc président de la République laay woo d'abord, ensuite le premier ministre aussi. Yaakaar naa ne bu yëgee ne Gala Group li muy laaj mooy la mu fayoon direction des domaines, te ñoom ñu jóge ci ministère de l'Économie et des Finances, xam ne boo fayee ay taxes ak ay frais yoo xam ne amatul, effacé nañ ko, état ko effacé illégalement, dañ ko war a delloo. Ñun li ñuy laaj mooy ñu delloo.
Jërë ngeen jëf, maître Ndeye Fatou Touré, ñu lay jaajëfal ci dalal bi ñu dalal.
Voilà, maître Ndeye Fatou Touré seqoon waxtaan ak Abdoulaye Diop mi ngi toog ci plateau bi. Abdoulaye, dañuy dugg ci waxtaan bi. Anse Bernard nag, on a dit l'autre scandale, mais on a mis un point d'interrogation. Mais déjà dañuy ñëw ci soxna si nga xamee ni moom la ñu dégg ci sujet bi di Ghislaine Alajoanine. Moom mooy kan ak ban lien la seq ak maître Abdoulaye Wade, ancien président?
Ok, donc gis leen la ñuy bind sax, moom gis leen lay wax. Moom Maître Ndeye Fatou Touré. Donc Ghislaine Alhaji mu nekk doomu tubaab bi nga xam ni jàngee na France, notamment ci école Sorbonne, nga xam ne jàng na wàllu économie, di wàllu koom. Mu jigi nag mu commencé ci wàllu carrière am di jiite ay entreprise yu bëri. Ah, joxe nañ ci yu bëri yu mel ni déjà Gala Group bi nga xam ne moom la jiite, mais jëkk na jiite Gala Group bu USA, di États-Unis. Mu jigi nag si la jiite Gala Group Finance bu Canada. Ci loolu nag yemu ci woon, ndax jiite na par exemple ci wàllu ONU, am na benn boo xam ne mooy elle est vice-présidente de l'Organisation mondiale des experts conseillers et arbitres, donc muy OMECA. Foofu tamit mi ngi fa woon. Mais dafa mujj jublu ci wàllu humanitaire, mooy di dimbali nit ñi, di dimbali néew ju doole ji. Ci loolu nag moo ko boole ak Sénégal ba mu doon ñëw ci wàllu programme boo xam ne télémédecine la doon def ci Sénégal. Maître Ndeye Fatou Touré day wax ni que ni moom moo fi jëkk yëngatu ci wàllu télémédecine ci Sénégal. Ci lañ ko gisee nag, boole ko ak maître Abdoulaye Wade. Ci loolu nag ci la nekkee conseiller ci at yooyu nga xam ne président mi ngi soog a yore Sénégal. Ci 2002 nag mu gis benn projet, benn bërëb bu nga xam ne ci Anse Bernard, jàpp na ni fii mën nañ fi def benn projet hôtelier. Moo tax mu proposé ko maître Abdoulaye Wade pour ñoom dañ fa bëggoon a taxee li ñuy wax benn chaîne hôtel bu ñuy wax Hilton. Hilton nag nekk na hôtel boo xam ne sept niveaux la. Ci wàllu chambre waroon na am 150 chambres standard, 75 chambres yi nga xam ne de luxe la, 20 suites ak suite présidentielle, ay yeneen bërëb yu nga xam ni pour loisir la. Ñu bëggoon ko def foofu noonu pour ëllëg ñi nga xam ne ñoom ay kàngam lañ jógee bitim réew war a ñëw Sénégal, dinañ mën a am fu ñu leen mën a teg, foo xam ne dinañ fa mën a gis seen bopp. Am nañ sax envoyé nañu lettre bi nga xam ne président Abdoulaye Wade moom la ko envoyé woon bi mu koy tontu Que ni ko jox nañ la bërëb boobu. Lettre bi mi ngi nii bi mu koy wax que ni jox nañ: "J'ai le plaisir de vous confirmer que nous mettons à votre disposition pour une durée minimale de 30 ans le foncier d'État nécessaire." Commencé wax terrain bi naan "l'établissement d'un hôtel Hilton d'environ 300 chambres situé sur le long de la route Corniche", ba mu jeex. Kon nga xam ni ci digganteem. Donc maître Ndeye Fatou Touré, lu muy insister mooy que ni ñu bëri ñuy wax que ni xaritoom ak Abdoulaye Wade, mu ni déedéet, liggéey moo leen boole. Moo taxoon maître Wade joxoon ko terrain boobu nga xam ni 2000 mètres carrés la nekk ci plage Anse Bernard.
Ci say kàddu, bàyyi boobu tamit, maître, bu ñu ko suivre dellusiwaat na ci. Ñu bëggoon xam, parce que dañ ne dañ ko résilier ci jamonoy Abdoulaye Wade ak Macky Sall, nan la def tey ji ba tàbbi ci loxoy sud africain?
Voilà, donc bi ñu demee nag ba ci kanam ci atum 2004, ndax dafa nekkoon domaine privé de l'État, ñu bëgg ko def dem domaine public. Ci wàllu woowu nag, moom dafa jàpp ni li waral loolu mooy doomu Abdoulaye Wade muy Karim Wade, moom moo commencé nag di liggéey ànd ak waajuram. Mais bi mu gisee projet bi, moom mu ni dafa xemmeem projet bi, bëggoon ko liggéey. Moo tax mujj gi ci 2006 nag si lañ ñoom résilier contrat bi nga xam ne ñàkk nañ ko. Léegi nag ñu waaj ko waajal pour OCI biy ñëw. Soobee ñu jox ko ANOCI ngir OCI bi doon am ci 2007, ñoom ñu jox leen bërëb boobu. Donc ñoom ñan nangu nañ ko ci ñoom, jox ko ñi nga xam ne moom mooy waa OCI. Ñoom ñu nekk di jéem a xeex pour am li nga xam ne moom mooy seen droit, mujjuñ ko am. Ba atum 2017 ñu gis que ni même bërëb boobu jox nañ ko ay sud-africain. Moom tamit gindi na di indi na ci image yi wax que ni ñoom même plan bi nga xam ne ñoom moom lañ bëggoon a def, ñee tamit moom lañ bëgg a def. Mu jaaxal leen parce que aussi ñoom bi ñu demee ci site bi si la ñuy soo, parce que même defoon nañ ko bi ñu demoon Anse Bernard ak Souleymane Diallo, ñoom ñu ni bërëb boobu bi ñu koy jox sud-africain yi kenn xamu ko woon. Dañu jekk rek dem ci site Soata, gis li nga xam ne moom mooy ñoom nee nañ am na terrain bu ñu am war fa def ay hôtel. Loolu tamit jaaxal ki nga xam ne moom mooy waa madame Ghislaine Alajouanine. Mu amaat ay bataille digganteem ak ki nga xam ne moom mooy gouvernement bi, parce que gis nañ lettre bi nga xam ni bind na ko Amadou Ba, lettre bi nga xam ne aussi tamit bind na ko ñi nga xam ne moom mooy waa domaine, à chaque fois di leen wax que ni ñoom ba ci 2023 bi, janvier 2023, bind nañ benn lettre bi nga xam ni Amadou Ba lañ ko joxoon pour mën a récupérer waat seen titre boobu noonu, waaye ba léegi.
Waaw, moom nu mu xeexee ginnaaw lettre yooyu, ci yan anam la jaar ba mën a jotaat ay droit ak moomeelam?
Donc ñoom conseil d'État la ñu jébbaloon mbir mi ci jamono boobu bi muy amee. Mujj gi ñu jox leen dëgg, waaye mujjul ant. Dañu mujjee dem ci wàllu CEDEAO, ci wàllu OHADA lañ dem. Bi ñu demee foofu tamit, li ñu doon yaakaar, il fallait que ñu def arbitrage. Arbitrage lañ leen mënoon a fexe ñoom ñu mën a am ndam. Mais ci wàllu arbitrage bi dañoo tënkoon ni il faut que ñu fay 58 millions. 50 millions yooyu noonu, ñaari parties yi ku nekk dafay fay xaaj bi, mooy état dafay fay 28 millions et quelques, ñoom ñu fay 28 millions. Vu que ñoom dépensé woon nañ lu mat ay 95 millions, mu metti ci ñoom. En plus ñoom nee na bërëb boobu demoon nañ ba teg lépp, def étude de sol, dépensé nañ lépp li nga xam ne waroon na tax tey ñu mën a tàmbali bërëb bi. Donc dépense yooyu noonu yëpp ñu war defaat 28 millions, ñoom ñu ne mënuñu ko. Donc moom moo tax arbitrage boobu noonu mujjul woon entre ñoom ñu ni comme dañuy jaar def ci médiation. Médiation boobu moom moo leen mënoon a permettre tey ñu fexe ak nu ñuy lijjantee ak nguur gi ba régler situation boobu noonu. Moo taxoon ñu doon bind lettre yi ñu doon bind domaine ak président de la République pour mbir bu sotti, waaye ba léegi mujjuñ ci woon a am résultat.
Naka la jàngal te sortie bi premier ministre Ousmane Sonko def barki démb moo Ndiaye sur la même place muy Anse Bernard?
Donc moom day rafetlu li nga xam ni en principe li premier ministre di def ci wàllu bërëb yi nga xam ni ci plage bi la ñu koy nangu, waaye moom dafay weddi que ni ñoom seen bërëb nekkul woon dëgg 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 ci littoral bi, mooy xawoon na sore tuuti, donte dina am benn partie boo xam ne dina génn ci plage bi. Beneen bi tamit mooy déjà li leen jaaxal mooy lu tax bërëb boobu noonu ñu koy jox ay sud-africains. Donc bëgg nañ ñu leeral xaalis bi nga xam ne tamit ñu ngi koy laaj ci ay 200 et quelques, j'ai pas le chiffre ici. Ñoom aussi ñu ngi laaj chiffre boobu noonu pour ñu jox leen ko. Mais lu muy doon gën a insister mooy li ñu soxla waa domaine jox leen ko. Mi ngi koy wax sànq ci interview bi.
Donc moom moo tax rafetlu na en principe li nga xam ne moom mooy sortie premier ministre Ousmane Sonko, mais bëgg na mu dem au fond, parce que ñoom ñi ngi xeex ba léegi liñ leen xañoon te joxoon nañ leen ko ci bàyyi ba nga xam ni fi ñu ko tegee leer na. Te biñ koy résilier aussi, nee na contrat bi de résiliation bi respecté wuñu ko. Donc loolu lépp lay xaar ci ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko ak surtout le président de la République, ngir ñu mën a fexe joyanti yooyu ba ñoom ñu fayaat leen xaalis bi nga xam ne moom la ñuy xaar, mais aussi tamit waa domaine jox leen dossier yi nga xam ne ñoom soxla nañ ko pour rek ñu mun ci génnaat.
Voilà, merci, merci, jërëjëf Abdoulaye Diop ci leeral yooyu nga ñu doon andil ca Anse Bernard ginnaaw entretien bi nga am ak maître Ndeye Fatou Touré. Léegi léegi dañuy dalal sunu gan. Laata loolu dañuy dem ci page de publicité.